Internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi di suivre Pexxe TV. Tey nag ñu ñëwaat kër ñoom Seydou Diallo, ñu gën ko xam si Ndiaye Dragon, fas yéene am moom waxtaan ci li nga xamante ni li mu waxoon fan yële le passé, muy weer yi nii ñu weesu nii, mooy fi mu demoon ne Dragon lañ fa gis. Am ñenn ñi si population bi ñu ne Ndiaye dafa bëgg buzz, loolu moo tax mu wax loolu noonu. Ñenn ñi ne xel bi neexul, loolu moo tax mu wax loolu noonu. Ñu bëggoon si tamit ay leeral yu leer naññ, ginnaaw ba nga xamante ni fan yëpp toog na waxul, ñu bëgg nag mu indi si ay leeral si côté boobu noonu. Waaye balaa ñuy gën a xuus, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi ak mbokk internet Pexxe TV yëpp. Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal ci weeru koor gi ñu génn, Yàlla may ñu fekkee ko at yu bari, kàttanal ñu, may ñu kaaraange, wéral suñuy cër. Xam ñu ngi kontaan ci fans yeeg am di jàmm yeeg dëkkandoo yeeg ñëpp. Bismillah.
Waaw Ndiaye, dañoo déggoon fan yële passé nga def benn déclaration, nga wax Ndiaye, nga wax ni foofu noonu fële na la ci HLM Las Palmas Dragon moo fa feeñoon. Ñenn ñi naan da nga bëggoon buzz, ñenn ñi tamit ne yow sa xel bi neexul moo tax nga wax loolu noonu. Tey ban leeral ngeen ci mën a indi?
Waaw, xam nga boo ñëwee bu fee amee, des fois jànguwaay lay doon ci nit ki, bu fekkee ne borom gis-gis nga ci àddina. Mais nag dañu dëkk ci monde boo xam ne bii peut-être xamante wuñu, on se connaît pas. Des fois di nga affronter nit étant jeune, ngeen nekkoon doon ànd, xam nga mu dem à un moment donné ngeen toog gëj a gisee. Des fois dama ci joxe exemple yu ndaw rek que ne am na ci ñoo xam ne ñi ñu ngi lay yàq à distance. Mooy yàq bi mooy naka? Mooy que ne dañuy toog ak ay nit ñoo xam ne ñi di wax ci yow loo xam ne lii bon vraiment que bi ngeen nekkee jeune ngeen ko daan dund. Xam nga peut-être toog ngeen benn 20 ans, 30 ans gisewu leen, ñoo toogaat ñu soudain ñu gis la nga génn di wax. Xam nga dañuy defaat, dañuy mel ni ñuy delluwaat en arrière ne ah kii de ba ñuy naan nangam ak nangam, fekk umpale nañ nit ki, xamante wuñu. Ci fànn boobu damay joxe foofu rek benn kii, mooy que ne ñuy bàyyante xel bu baax te ñu joxante cër aussi, parce que lépp lu ci am rek, lépp fépp fu ci waay toog wax ci tamit, Yàlla dimbali nañu, kattanal ñu, ñu ne neew ñu xam nañ ñëpp ñi wax, mais lu ci bari xam nañ ci dara. Waaw, te di leen wax ne leen nañuy teey ci nit ñi bu baax, xam nga nañuy teey ci nit ñi bu baax te ñuy def ci ñoom ndànk. Ñun ba ñuy wax sago la ñu waxee, waxee wuñu parce que dañoo perdre pétale, parce que dañoo non, on est loin de là. Képp ku ñëw kër Ndiaye di nga xam ne kii du nit ku yenn way daalam, du nit tamit koo xam ne kii ku bëgg buzz wala bëgg coow wala non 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 non, je suis loin de là. Xam nga dama waxoon rek par rapport ak suma gis-gis, par rapport ak li nga xam ne moom laa constaté. Xam nga ay doomu aadama lañ nag, xam nga soit bu fee amee, soit ku ci nekk mën nga ci joxe sa gis-gis. Peut-être man la ci Yàlla na moon ma feeñ ci jamono boobu, xam nga Yàlla moo xam lu mu ci jublu, mais dañuy ñaan rek que ne mu mujjee fu rafet daal, xam nga tu vois, ñu gën ko rafetal daal, gën ko taaral ci kàttanu borom.
Tey jii ñuy wax Ndiaye Dragon xel bi neexul, yow ban message nga leen di sànni?
Waaw, xam nga rek am na ci ñoo xam ne yéene la ñuy doxee, bu doon seen sago Ndiaye daal di gàddu dàllam. Ñun xam nañ leen, on n'est pas pour dofuñu, xam nga xam nañu ne bu doon seen sago kooku yenu dàllam, mais heureusement Yàlla mu baax mi, xam nga day dimbali jaam bi ci ay yu bari. Des fois nag mu am nu mu waxee, nit ñi am nuñ ko interpréter. Xam nga ñenn ñi dinañ ko interpréter comme quoi que ne xamuñu nit ki, peut-être ñu ngi ciy wax di ci xuus. Am na ñoo xam ne mandute la ñuy doxee, ñu ngi toog di observer. Am na ñoo xam ne ñàkk mandu la ñuy doxee, am na ñoo xam ne kiñaan la ñuy doxee. Loolu day am, mais ñooñu ñëpp dañ leen di comprendre, xam ne Yàlla la, Yàlla moo tëggee noonu, moo ñaale noonu ay doomu aadama. Xam nga ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndaxte tey bu ñu toogee fii di wax, tey ngeen war a mën a ñëw interroger ñu, xam ne ñun ñu ngi sunuy sago. Waaw, peut-être nag dégg-dégg yi ñoo metti. Xam am na ñoo xam ne dégg-dégg nit dana wax fekk amoo tolluwaayam, mënoo dégg fa muy waxee. Am na ñoo xam ne am nañu tolluwaay wi, am na ñoo xam ne ñi xamuñu la muy wax. Yooyu day am ci àddina, mais ñëpp ñoom ñëpp ñu ngi sant bu baax, duñ ci mere kenn nag, ndax dañ ci kontaan bu baax rek ci seen gis-gis par rapport xam ne Yàlla moo tàbbal loolu ci ñoom. Ndax doomu aadama bu xalaatee Yàlla la, bu waxee Yàlla la, bu jëfee sunu borom la. Kon boog ci kaw loolu ñun amuñu ci dara benn kii daal, benn naqar buñ ciy di wala luñ ciy naqarul wala yooyu. Sant Yàlla daal bu baax baax.
Depuis boobu léegi amoo ay menaces yoo si jot si wàllum boobu, ba amul benn menace boo xam ne jot nga ko si jóge si koñ bi nga xamante ni moom nga waxee woon affaire bi?
Bon, boo xoolee lu dul gars yi bi ñu fi ñëwee rek ak yooyu, à part ça amul leneen quoi, parce que gars yi la majorité li ñu ko gën a jàppee ñoom benn instant, xam nga sénégalais yi ils ont tendance dañu bëgg comédie. Xam nga comédie dañ ko bëgg, daf leen nekk loo xam ne lii dafa nekk ci seen xel, te aussi ñoom loolu seen priorité dund la quoi. Xam nga Bon, ñoom ñu si bëri comédie lañ koy jàppee ak ay kii ak ree, c'est bien beau, xam nga. Bu fekkee mën na leen mettre à l'aise, xam nga, tant pis, xam nga. Mais l'essentiel est que man gëm-gëm laa waxee daal, xam nga, tu vois.
Jotoo benn menace?
Non, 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 non.
Bu jógee si état bi, bu jógee si société, amul benn menace boo si jot?
Non, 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 non. Am na kilifa gu ma ci jotoon defal ay étant ay échange quoi par rapport à ça, mais ci beneen fànn la daal. Peut-être que jàpp na ne kii peut-être nit ku am tur la léegi, nit ku nit ñi xam la. Peut-être naa ko mettre en garde balaa moo xaw a tudd sama tur ci yenn yi, xam nga, parce que amoon na ay affaire yu dige yu doxoon suma diggante ma ak moom, xam nga, mu am nu mu xaw a doxalee ci kaw dige yooyu, xam nga, jëfewul la mu waxoon. Ma woo ko wax ceeg moom, xam nga, mu bëgg ma menacer ci kaw, xam nga, pour artuma daal, xam nga. Man Bon, du ñu mën a wax parce que tey boo waxee day xaw a gauche, xam nga.
Kilifa bi kan la?
Nañu jàpp ne rek, xam nga, moom ci tolluwaayam la waxee. Munoon naa wax Njaay fa nga koy nattee fitam weesu na ko, fitam daf ko weesu, daf ko dépassé di dem.
Mais tey jii mën nga baaxee mbokk internet yi ki nga xam kilifa bi nga xamante ni daf la doon menacer si côté boobu noonu.
Non, nañu bàyyi noonu parce que tey moom woo na ma, xaw a am ay wax yu mu wax, xam nga, ba insulté ma, xam nga, mais yooyu yëpp du ma ci dugg.
Mu saaga la ko.
Waaw, bon, mais yooyu yëpp garaawul quoi, amul benn problème, xam nga.
Kilifa bi fan la nekk moom? Si
Sago tout ça, non, mais nañu bàyyi noonu parce que xam nga tey
kilifa diine la wala kilifa aada wala kilifa?
Ah bon, de toute façon est que xam nga fii moom diine ak jamono la ñuy dund quoi. Ah, diine ak jamono. Xam nga tey jii boo xoolee même boo jëlee homme politique bi, bu demee lu mel ni yenn dëkk yi, day nekk jullit à 100 %, xam nga, day nekk nitu diine quoi, xam nga, tu vois, en quelque sorte. Bu jëmee ci chrétien yi, dem adapté wu par rapport ak ni ñuy dundee.
Day faire semblant quoi.
Xam nga, il fait semblant, xam nga, ñoom ñu ci bëri dañuy dund noonu même ci biir yenn kii yi sax.
Kon kooku jàpp bu ñu jàppee ne par rapport ak li ngay expliqué, kooku politicien la.
Non, bon, du ma ne politicien la, mais dama ne la nit ñi ñooy dundee noonu quoi, société bi nit ñi ñooy dundee noonu. Mais des fois da ngay gis koo xam ne koo yaakaaree dara mu gàddu daraam di dox, nga ne kii dara la, fekk benn waay la yoo xam ne c'est un faiseur de malin, xam nga. Xam nga day def semblant rek quoi, tu vois, par rapport ak yooyu. Mais nag duñ ci yooyu garaawul quoi, am problème, ci àddina la nekk, xam nga rek. Xam nga siiw du jàmmi borom, xam nga, siiw du jàmmi borom quoi, xam nga.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal la Ndiaye, di la wax tamit bon, bu fekkee am na message bi ngay jàllale par rapport ak rumeur yi daan daw foofu noonu jamono yooyu noonu, maanaam Ndiaye du nit, Ndiaye wérul, Ndiaye dafa bëgg buzz, ba jamono ji sax da nga génn si réseaux sociaux sax naan ay Ndiaye dafa bëgg buzz moo tax muy bëggaat feeñ si réseaux sociaux yi ak affaire yooyu. Tey ñooñu ban message nga leen di lancer pour wax leen ni que Ndiaye bëggul buzz, Ndiaye dafa nekk ki nga xamante ni dafa ànd ak soxam ba muy wax loolu dafa doon wax ak tey xolam?
Waaw, mais ma ne bu coow li weesoo, Njaay su ko neexee bëgg buzz, Njaay su ko neexee bu bëgg buzz, buzz crime la.
Du crime, dëgg la, du crime.
Su ko neexee mu bëgg buzz, mais maa tey bëgg buzz, duma leen jox benn explication. Maa tey bëgg buzz pour wax ju jeex mu jeex takk. Waaw, foofu laa mën a yem ak ñoom.